الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله كما ينبغي لجلال ملكه وعظيم سلطانه، وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين الغر الميامين.
Mbokki jullit yi, gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, julli ci ay ñoñam ak i saxaabaam, dellu si neen fas yéene continuer ak yéen ci histoire sayiduna Adam alayhi salaam.
Mbokk yi, gis nañu ne suñu maam Aadama alayhi salaam, bi mu wàccee fii ci kaw suuf, Yàlla dénk na ko fi njaboot, ndax itam dogal na sayyidatuna Xawa nekk soxnaam bi nga xamante ni moom lay denc. Wax ne ni itam suñu maam Adam, Yàlla may na ko fi njaboot, wante comme moom mooy nit ki njëkk ci kaw suuf, su fekkee dafay jur comme ne nit ñi di jure, kon ñuram dana yeex, nit ñi itam seen bariwaay dana yeex. Kon nag am na secret bu Yàlla def ci njurum suñu maam Xawa, moo di ne suñu maam Xawa njuram yépp ay cheikh la. Waaw, wante secret bi ci Yàlla def itam moo di cheikh yi njëkk a juddu, kenn ki day nekk góor, kenn ki nekk jigéen. Ñu ne nag cheikh yim njëkk a jur, kenn ka ñu ngi koy wax Qaabil, moom cheikham moo doon Iqlima. Beneen cheikh ba moo di Habil, moom itam seexam bu jigéen di Labuda. Ñooñu la suñu maam Aadam njëkk am ak sayyidatuna Hawa. Alquran nettali nañu ko, nettali nañu histoire bi, wax ne: watlu alayhim naba abnay aadama bilxaq iz qarraba qurbanan fa tuqubbila min axadihima wa lam yutaqabbal min al axar qaala la aqtulannaka qaala innama yataqabbalu allahu min almuttaqin. Histoire bi Yàlla moo ñu ko nettali ci Alquran, wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: waxal jullit ñi, nettalil jullit ñi ne leen amoon na ñaari doom yu nga xamante ni Aadama moo leen juróon. Nettalil seen histoire ndax ñu mën caa waaroo. Kon histoire boobu moom leen bëgg a nettali ci làmmiñu Alquran. Yàlla dogal na ci sharia suñu maam Adam alayhi salaam, comme nit ña boobu bariwuñu, léegi nit daan na bokk ak nit ndey ak baay ba pare, yoon daganal ñoom ñaar ñu sëy bu ñu bëggante. Wante sharia ba la mu daganaloon moo di comme Iqlima ak Qaabil ñoom ñaar ñoo juddoondoo nekk ay seex, yoon daganul ci ñoom ñaar ñu sëy, ndax dañuy jàpp ne ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay. Comme Labuda ak Habil ñoom ñaar ay seex leen ñoom itam, donte ñépp Xawaa leen jur, waaye dañuy jàpp ne seex yi ñëwandoo ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay. Kon nag léegi seexu kii day dem sëy ak seexu kële. Loolu moo doon sharia bi nga xamante ni moo amoon. Wante Yàlla dogal ci machiam, ci choix boppam, ci bëgg-bëggu boppam, mu bind seexu Qaabil nekk ku rafet, mu di Iqlima, nekk ndaw su rafet. Seexul Habil nekk itam jigéen joo xamante ni daal xam naa moom li ñuy wax naan léeg-léeg nit ñi di ko wax naan: ah, moom de poonum pir la. Waaw, dàq na poon, poon dàq na ko, maanaam daal rafetul, ñaawul. Wante bi nga xamante ni dem neen ba tollu ci war a denc soxna, Adam ne leen: ah, sharia bi nag li mu tëral moo di Qaabil, yow yaa war a takk Labuda, Habil, yow yaa war a takk Iqlima. Coow lu rëy nag am. Qaabil ne man duma nangu mukk sama seex bii di sëy ak Habil, man sama seex laa bëgg a takk ndax moom moo dàq. Adam ne ko waaw, moom moo dàq, wante lii la Yàlla tëral, kële moom nga war a takk, ndax kii comme yéen ñaar ay seex ngeen, mënu leen a sëy ndax dafa araam. Boo ko defee Yàlla dana la jéppi, dana la génne itam ci xadaraam. Ah, loolu def ñuggi ñuggi xol ci moom, mu lànk daal, lànk gu fés, wan baayam daal ne ko àtte bi daal d'accorduma ci, léegi daal li ma bëgg moo di daal takk kii di sama seex. Mu ne ko nag sharia bi nangu ko, su fekkente ne nag werante am na ci, kenn ku nekk ci yéen ñaar na génnee ab sarax, ngeen teg ko ca montagne bële. Su ngeen ko tegee ca montagne bële, Yàlla dana yebal safara wu jóge ci kaw asamaan. Bu mu jël ci seen ñaari sarax yi, sarax bu mu ci jël kooku la àndal. Fekk boobu bu njëkk ba boo dee sarax doo sarax nit ki, waaye da nga daan jël sarax bi rek teg ko ci barab, dana am safara wuy jóge ci kaw asamaan jël ko. Loolu mooy wane ne Yàlla nangu na sarax bi. Wax nanu ne Adam alayhi salaam dafa séddale woon liggéeyu këram ñaar. Dafa jël jur gi mu di bëy yeeg nag yeeg xar yi, daal di koy jox Habil, ndax Habil xolam dafa oyof, ndax mu am yërmande ci jur gi, ndax nit ku baax la woon, ko oyof xol. Mu jël nag mbay mi féetale ko Qaabil, ndax dafa nekkoon nit ku wow xol te dëgër bopp. Waaw, xam nga nit ku wow xol te dëgër bopp, boo ko joxee ak jur dana dóor jur ga ba ñuy bëgg a dee, mën nañu mar sax mu leen di seetaan, du am yërmande ci ñoom. Looloo taxoon nag ñu jox ko mbay mi. Bu dee mbay mi nag moom, garab gi boo ko doon dóor fii ba suba kenn du la wax dara. Ñax mi boo ko doon dagg fii ba suba kenn du la wax dara. Looloo tax comme xolam bu wow moo tax ñu féetale ko mbay mi. Léegi nag Qabil moom comme baykat la, mu dem ci la mu bay wut ca dugub ak gerte gu ñàkk solo, moom la jël, jëlul sax dugub ju baax ja, waaye dafa jël la gën a ñàkk solo ca la muy bay, moom lay génnee comme sarax. Waaw, Habil nag moom dem seet xar yi mu yar, mu seet ci xar yu duuf tabarakallahu te rafet. Waaw, seet na ci xar moo xamante ni moo ko yaral boppam, doon ko toppatoo, bëgg ko lool. Xar mi bu doon jamono bii la ñu ne boo ko jaayee 500 000 du taxawaalu, dinañ ko jënd. Lu tax? Ndax ni xar mi rafetee ak ni mu suure. Moom la jël nag moom ren di ko defar ko ba mu jekk, mu jël ko teg ko ci kaw montagne ba. Ah, ni ñu taxawee, suñ maam Adam taxaw, suñu maam Xawa taxaw, Habil taxaw, Qaabil taxaw, Iqlima taxaw, Labuda taxaw, ñoom ñépp ñuy gis. Ñu gis benn safara bu jóge ci kaw asamaan, daal di ñëw, daal di yëkkate xar mi rekk, daal di dem ak moom. Dégg nga? E Habil nag, Qaabil nag lam fa bàyyi woon ci dugub ak gerte moom kenn laalu ko, moom foofu leen ko bàyyi. Suñ maam Adam ne ko kon lii de dafay wane ne Yàlla sa rakk ji la àndal. Kon nag li ma bëgg moo di Iqlima mi nga bàyyi ko mu dem sëy ak Habil, te yow nga jël Labuda sëy ak moom, parce que kat loolu la Yàlla tëral. Soo defee nag leneen lu dul loolu, ah, mën nga ci jëlee nag du may Yàlla. Léegi bi nga xamante ni nag ndaje ma tas na, Qaabil taxul mu nangu. Moom la Alquran wax ne watlu alayhim naba abnay aadama bil xaq. Yow yonent bi, nettali leen istuwaaru ñaari doomu aadama ya. Waaw, te nettali bi nag tegu ci dëgg, te nga bañ koo nettali comme na ko juif yi daan nettalee, ndax ñoom dañ daan dugal ci histoire yi lu ci bokkul, di ci dugal loo xamante ni ay xudaabilaat la, wax la yoo xamante ni teguwul fenn. Lii nag ma la sant nettali ko, ndax ni nga koy nettalee noonu la amee woon. Id qarraba qurbaanan, nettali leen ba ñu jëlee seeni sarax, nee na tuddee ma ko, fa tuqubbila min ahadihima walam yutaqabbal min al axar.
Man Yàlla nangu naa saraxu kenn ka, waaye ka ca des nag nanguwuma saraxam, ndax saraxam génnewul ci yéene bu sell. Wante wax nanu ne Alquran wax na ne Qaabil daal di ñëw ci Haabil, tëkku ko ne ko: la aqtulan nag, giñ naa ne danaan la rey. Ah, mu ne ko: waaw, lu tax nga may rey? Mu ne ko: yow la Yàlla faral, yow la Yàlla faral nangu sa sarax ba pare sama seex bu rafet bi mu bëgg la ko jox. Mu ne ko: loolu kay man sama yoon nekku ci. Ne ko: innama yataqabbalu llahu min almuttaqin. Yàlla kay ña muy nangu seen yëf mooy ña seen yéene sell, mooy ña ko ragal te bàyyi ko xel. Da ngay dem defar sa xol. Yaay sama mag, waaye nag danaa la conseiller, demal nga defar sa xol. Soo defaree sa xol, da nga mën a jubóog sa borom, da nga mën a jubóog itam sama baay bii ci kër gi. Mu ne ko: wante nag la in basatta ilayya yadaka li taqtulani ma ana bi basitin yadaya ilayka li aqtulak. Bis boo yëkkatee sa loxo nag pour fas yéene ma rey, na nga xam ne bu boobaa man danaa am muñu téye sama loxo, bañ laa dóor, bañ laa wokk ba sax di la rey. Ndax man kat inni axaafu llaha rabbal alamin, man kat maa ngi ragal Yàlla mi nga xamante ni moo di borom mbindeef yi, ndax lépp lu ma fiy def ci bàkkaar, bu ëllëgee danaa ko gis te dana ma ko fay te dara du ci wàññeeku. Mu ne ko: kon nag jàjjul, bul topp sa xol, seetal li la Yàlla digal te nga def ko. Lii mbiru àdduna la rekk, du dara. Wante taxul moom Qaabil mu jàjju, lu dul ne rekk tëkku na ko ne ko danaa la rey. Mu ne ko: boo tàllalee sa loxo pour rey ma, man duma la dóor. Wax nanu nag ne Haabil yaram ak ragal gu mu ragal Yàlla moo tax sax mu bañ a topp mag ji, wante moo ko ëppoon yaram, ëpp ko doole, ndax ko xeex fopp. Wante nag yara tax wanu ko ne ko maa la ëpp doole, ndax magam la. Wanu ko itam ne ko lii nga may def c'est pas normal, damay fayu. Déedéet, dafa jàpp njàmburam, xam ne itam Yàlla moo di ahkamal xaakimin, te bépp xuloo bu am ëllëg dana ko àtte. Moo tax mu ne ko: inni uridu an tabu'a bi ithmi wa ithmik fa takuna min ashaabi nnaar wa dhalika jazaau zalimin. Mu ne ko: man de dama bëgg ëllëg sa bàkkaar bii te moo di jéem maa rey, bu ëllëgee ba ma reyee itam nga yóbbu sama bàkkaar ak sa bàkkaar. Loolu nag dana tax nga bokk ci waa safara, bokk ci mbooloo Iblis ma. Man Haabil mii de fas yéene wu ma mukk di bokk ci waa mbooloom Iblis, ndax mbooloom Iblis mbooloo la moo xamante ni Yàlla gërëmu ko. Wante Alquran nee na fa tawaat lahu nafsuhu qatla axiihi. Nee na nag bakkanam daal di taxaw temm ci rek bëgg Qaabil rey frère am bii di Haabil. Lan moo tax? Ngir rek jigéen. Jigéen rek moo tax mu taxaw temm ci rey ko. Loolu nekk fitna bu rëy ci moom. Iblis topp ko ak bakkanam, rey ko. Soo ko reyul dana takk sa seex bi, te bu ko takkee nag danañu am njaboot, te njabootam sax mooy dàq sa njaboot, ndax Habil Labuda mi nga nar a takk dafa ñaaw. Boo ko takkee njaboot gu ñaaw nga ci am, kon famille bi daf lay gën ba faw. Loolu nag defoon jax-jaxal ci xolu Qaabil. Loolu tax mu bàyyi ba frère am bii tëdd di nelaw. Am na sax ñu wax ne keroog bi suñu maam Adama alayhi salaam demee di aji Makka, ndax yonent yëpp dañuy daan dem di aji Makka, ndax aj ba dafa nekk farata. Ñu ne keroog ba mu jógee dem di aji Makka, dafa dénkaane njaboot gi. Dafa wax ne, dafa wax asamaan ne ko: Maa ngi lay dénk sama njaboot gi, ndax kat gis naa ne seytaane mu ngi ciy bëgg a dugg, ndax Qaabil mii kat jaaxal na ma te xaw ma nu may def ak moom. Asamaan si ne ko: man nag responsabilité boobu attanuma ko. Nee na mu gestu gis montagne yi, ne montagne yi: yéen kat maa ngi leen di dénk sama njaboot gi. Montagne yi ne ko: responsabilité boobu ñun attanuñu ko, ndax kat nit dafa dëgër bopp te duñu fi yenu loo xamante ni wax dëgg Yàlla boo ñëwee dañuy rus. Nee na mu tourné ne Qaabil: kon yow, comme yow nag yaay magum kër gi, maa ngi lay dénk nga sàmmal ma njaboot gi, bu fi xuloo am, bu fi coow am, bu fi dara am ba ma dellu si. Mu ne ko waaw. Ndeke waaw googu mu wax yépp ak caay-caay la làq ci biir, moo di sama bàyyi daal bis bu demee tukki ci ginnaawam ci lay rey Habil mii, ndax su ma ko reyul duma mën a jot sama seex bi. Moom la Alquran wax ni: inna aradna al amanata ala alsamawati wal ard wal jibal fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa xamalaha al insanu innahu kaana zaluman jahula. Kon loolu day wane ne nit léeg-léeg mu taxaw ci ne dana mën a yenu ab mbir na mu waree, taxaw ci ak décision yu mat ci wàllu zaahir, ndeke ci wàllu baatin bi ay wari kese moo ko lal. Waaw, loolu sax day feeñ. Waaw, tabia boobu moo nekk ci nit ba léeg-léeg ñu dénk la poste ne la ndax danga ko mën a gérer na nga ko war a gérer, nga ne waaw, fekk la nga ci bëgg mooy boo toogee lépp lu cay génn ci wàllu alal yaa ngi koy sàcc sàcc ci suuf, di wor sa bopp, di wor sa réew, di wor sa diine, di wor itam société ba la wóolu woon ba samp la foofu. Moo tax Yàlla nekkoon kóllëre daal dénk nañu ko asamaan, dénk ko suuf, dénk ko montagne, ñu lànk ndax xam nañu ne attanuñu ko. Waaye bañ ko dénkee nit kii di Habil, di Qaabil, moom nee na nangu na ko, te Yàlla nee na xam naa ne kat tooñkat la, xam naa ne itam ignorant la bu xamul dara, li muy def xamu ci dara, njaajaan njaay gii mu nar a def xamu ci dara. Moo tax bi nga xamante ni suñu maam Aadama alayhi salaam dem na, ba mu demee Makka, foofu nag la Qaabil ñëwee fekk Habil tëdd di nelaw, mu daal di yëkkati ngandamal xeer fekk ko fa mu tëdd, mu dóor ko ca bopp ba, bopp ba daal di toj, Habil daal di say di kaddi kaddi ca saasa ba génn àdduna. Keroog Qaabil jaaxle na lool, jaaxle goo xamante ni dégg na ay yuux, dégg na itam coowul garab yi, dégg na itam ay bruit yoo xam ne xamuñu fu mu jóge, dégg na itam, gis na ni asamaan si changé, gis na ni jaww ji changé. Lu tax? Ndax ñaawteef bu rëy bi nga xam ne def na ko, te moom moo ko njëkk a def ci kaw suuf, te moo di rey nit, nit ki nga xamante ni moo di xalifa Yàlla fii ci kaw suuf. Loolu la Alquran wax ne: fa tawaat lahu nafsuhu qatla axiihi fa qatalahu fa asbaxa min alxaasirin. Mu daal di yanu nag rakkam jooju di Habil. Gannaaw ba mu ko reyee, mu yëngal ko yëngal noyyiwul, mu yëngal yëngal noyyiwul, mu daal di koy yanu nag di wër ak moom, di daw fu ne mu jëm fa. Xamul daf ko war a suul, xamul daf ko war a teg noonu, xamul daf ko war a aj ci kaw montagne yi, xamul daf ko war a aj ci kaw garab yi, wante yëngatootul, defatul dara. Mu jaaxle lool, jaaxle goo xamante ni xamul lu muy def. Moom la Yàlla di nettali ci Alquran ne: man Yàlla maa yebal benn baaxoñ, baaxoñ ba moo ñëw di gas suuf si ak begam, di ko gas ba mu xóot. Waaye neneen gas ba mu doon gas mu nga doon wutaale lu muy lekk. Am ñu ne déedéet, dafa yebal ñaari baaxooñ, baaxooñ ya di xeex ba kenn ka rey moroomam, gas suul ko. Foofu nag la gise ci nekkoon nit bu génnee àdduna dañ ko war a suul. Loolu la Alquran wax ne: fa baasa Allahu guraban yabxathu fi l ard li yuriyahu kayfa yuwaari sawata axih, qaala yaa waylata aajaztu an akuna mithla hada algurab fa uwaari sawata axi fa asbaxa min annaadimin. Ñu ne Bi ko baaxoñ bi wanee loolu nag ba mu gis ko, ca la nag ne: "Man daal maa ñàkk fayda rek, man daal maa doye di rek, man ndeke baaxoñ sax moo ma tane ba wan ma ni ñuy suulee." Yàlla nee na mujj na nag rëccu jëf jooju nga xamante ni def na ko, te moo di rey gi mu rey frère am boobu di Habil te tegu ko ludul ci bakkanam. Ci Abdullah ibnu Abbas mu ne bi nga xamante ni rey nanu Qaabil, ma bi nga xamante ni Qaabil rey na Habil, nee na boobu Aadama mu ngi màkk. Nee na nature bi daf ko yëg ba am na ci garab yoo xamante ni ca la nu amee dégg ndax naqarlu, dégg nga, rey ba. Nee na itam ci la ñam yu bari wexe, nee na ci la fruit yu bari foroxe. Waaw, lu demee ni ki limon yeeg mandarin yeeg yu ci bari, ñam leen yu safoon suukar, waaye mettit lu musiba boobu di musiba bi njëkk ci kaw suuf. Looloo tax ñu yenn garab yi am dëkk, yenn ñam yi daal di forox. Looloo waral itam yenn ndox yi saf xorom neexatul. Looloo taxoon itam suuf si dem ba nga xamante ni am na tilim tilim bu ñuy tuddee poussière. Loolu lépp du dara lu dul rek mettit lu gi nga xamante ni, dégg nga, mettit lu neen ko crime bu rëy boobu. Foofu nag la suñu maam Adam yége ne am na lu xew gannaawam. Bi mu ñëwee nag ba Inde, ci la yëg ne ndeke rey nanu doomam boobu di Habil. Mu metti lu ko lool. Wax nanu ne sax Abdullah ibnu Abbas daf ko weddi, ndax am na ñu ne keroog suñu maam Adam def na marsiya jooyi doomam jooju di Habil, waaye Abdullah ibnu Abbas daf ni amul benn ci yonent Yàlla yi ku mas a way, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ñu waxoon ne waykat la, shaacir la, ndax waxam bu jekk, ndax jawaamiul kalim yiñ ko joxoon. Am na ñu yaakaaroon ne waykat la, waaye Yàlla moo wax ne: "Wa ma allamnaahu shi'ra wa ma yanbaghi lahu." Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mosul nekk waykat, yonent yi ko jiitu woon itam mosuñoo nekk waykat. Wante marsiya bi nga xamante ni suñu maam Adam def na ko ci Habil, wax ne marsiya la boo xamante ni mu ngi ko bind ci langu suryaaniya, ndax Adam nekkul woon arab. Bi mu ko bindee ci langu suryaaniya, dénk ko doomam jooju ñuy wax Chiith. Moom itam danañ ci ñëw. Chiith, ginnaaw bi Habil dee, moom moo ñëw, waaye moom bi muy juddu, moom juddoowul nekk cheikh, dafa juddu moom dong. Lu tax? Ndax bu juddoo ñëw ci lay mën a takk Labuda mi nga xamante ni moom moo doon cheikhu Habil, te jigéen la joo xamante ni narul am jëkkër, te jigéen ju amul jëkkër ci société mën na indi musiba bu rëy. Moom la Sidi Xaaji Malik Si nettali ca Xilaasu Dahab di wax ne: "Wa gayru chiithin fa ma tatiihu munfaridan xawaau takrima nuurin gayri muzdaxami." Moom Chiis nee na Awa la mu doon am ci doom yépp ay cheikh lanu, waaye Siis dong moo ñëw te nekkul cheikh, nekk moom ñëw moom dong. Kon ñëw na ngir ñaari xikma. Xikma bu njëkk bi moo di ñëw na pour fas yéene nekk jëkkëru Labuda. Xikma ñaareel bi moo di leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nekk ci moom, te leer googu du raj-rajloo ak kenn, du buuxante kenn. Looloo tax mu ñëw moom dong. Kon lu ne rek Yàlla laxas na ci xikmaam te nit ñi yëguñu ko. Ñu ne bi nga xamante ni Yàlla dogal na suñu maam Adam, Yàlla may ko doomam jooj ñuy wax Chiith. Wax nañ ne sax Chiith, wax nañ ne Chiith moo di bu fekkee neneen Chiith, làkk bi mu ngi jóge ci suryaaniya, du làkku arab. Ñu ne signification Chiith mooy lan? Ñu ne moo di hibatun min Allah, maanaam kii kat may la gu jóge ci Yàlla, ndax leeru yonent gi nekk ci moom. Looloo tax ñu ne Adam Yàllaa ko may Chiith, mu nekk chance am, Yàllaa ko ko may pour mu fas yéene nekk xalifaam ginnaaw bu fi jógee. Ñu ne Chiith moomu nag, keroog bi suñu maam Adam di génn àdduna, dafa jël nag marsiya bi jox ko ko, ne ko nag marsiya la boo xamante ni dama la ko dénk pour nga teel ma ko, na nga ko sàmm nag bu mu réer. Nee na ñu koy sàmmante, di ko donnante, di ko donnante, di ko donnante ba ci jamonoy suñu maam Ismaayil. Donn woon na ko ci suñu maam Ibrahim, wante Ismaayil moom Bi mu ñëwee dëkk ak arab yi, ñu koy donnante ba Yàlla dogal itam am ku ko donn ci arab yi. Ki ko donn ci arab yi nag moom la ñuy wax Yaarub ibnu Qaxtaan. Moom doom la ci yonent Yàlla Huud alayhi salaam. Moom ci da daan làkk làngu suryaaniya, di làkk itam làkku arab. Moom nag moom moo traduire marsiya boobu, moo ko traduire ci arab, daal di koy way. Wax nañ ne moo njëkk a war fas. Moom Yaarub ibnu Qaxtaan mu ngi bokk ci arab yi gën a tedd, tabarakallahu. Bu ñu toppee kiyam ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jóge, waaye nag moo di maamu arab yi. Ñu ne marsiya bi nga xamante ni suñ maam Adam alayhi salaam def na ko ci Habil di doomam ju baax jooju, moo di marsiya bi ñu leen bëgg a wax. Dafa wax ne: taxayarat al bilaadu wa man alayha, fa wajhu l ardi muxbarun qabixu, taxayara kullu di taamin wa lawn, wa qalla bashashatu lwajhi alsabixi, wa qaabilu adaaqa almawta haabila, fa waa xusna laqad fuqida almalixu, wa ma lii laa ajuudu bi sakbi damacin, wa ma lii laa ajuudu bi sakbi damacin, wa haabilu tadammanahu aldarixu, wa jaat shuclatun wa laha raniinu lihaabiliha wa qaabiluha yasiixu liqatli ibni nnabiyi bigayri jurmin, fa qalbi cinda qatlatihi jariixu, wa jaawarana allaciinu wa laysa yafna, aduwun laa yamuutu fa nastariixu. Bi mu defee marsiya bi, suñu maam Xawa moom itam nekkoon jigéen ju baax, jigéen joo xamante ni roy na jëkkëram ba roy ko cim njàng. Moom itam feelu na ko ne ko: daci shakwa faqad halaka jamia bi mawtin laysa bi thamani rabixi, wa ma yugni albukaau an albawaaki ida ma almaru gayaba fi darixi, fa abki nafsa wanzil an hawaaha, fa lasta muxalladan bacda dabixi. Foofu itam la Iblis moom itam daa di feeloo suñu maam Adam ak suñu maam Xawa. Moom itam daa di way wax ne: tanuxu an ilbilaadi wa saakiniha, fa fi ljannaati daaqa bika alfasixu, wa kunta biha wa zawjuka fi raxaa'i, wa qalbuka fi ada dunya marixu, fama zaalat makaayidati wa makri ila an faataka thamanu rabixu, fa lawla raxmatu ljabbaari adxa bi kaffika min janaani alxuldi riixu. Loolu la Iblis wax. E marsiya bi nag li muy tekki moo di suñu maam Adam alayhi salaam jooy na doomam ji wax ne: taxayaratil bilaadu wa man alayha. Mu ne réew mi, suuf si soppeeku na, li nekk ci kaw suuf lépp itam soppeeku na ànd ak suuf. Lu tax? Mu ne ndax jooy sama doom ju baax ji di Habil ci rey gi nga xamante ni frère am rey na ko. Mu ne fa wajhul ardi muxbarun qabixu. Nee na suuf si yépp poussière na, foo xool mu ngi lëndëm, poussière bi jóge na ci gox yu nekk ndax faatu gi nga xamante ni sama doom ju baax ji faatu na ko. Kon nga yëg ni ndekete suuf, ndeket nature bi, ndeke asamaan si yàgg naa jooy nit ku baax ku génn àdduna. Ndeke kon way bi marsiya bi jox nañu ne Habil bi mu génnee àdduna, jaww ji yépp dafa amoon poussière. Lu tax? Ndax mettit lu ku baax kii dem. Moo tax mu ne taxayyara kullu di taamin wa lawn. Mu ne lépp lu amoon cafka, nee na sa cafka soppeeku na, lépp lu amoon couleur, sa couleur soppeeku na ngir naqar lu génn àdduna Habil gi. Nee na waqalla bashaashatul wajhi sabix. Nee na suba teel, nee na waxtu suba waxtu wu set la, waxtu wu rafet la, waaye nee na suba gi xool ko sax na kanam ga setee woon de seteetu ko, kanamam a ngi ñëkk, kanamam a ngi ñaaw. Lu tax? Ndax mettit lu deewu sama doom ju baax ji di Habil. Mu ne ah, wa qaabilu adaaqa al mawta Habila. Mu ne Qaabil moo bon, moom de mosal na wextanu dee sama doom ju baax jële di Habil.
Mu ne fa waa xusnaa, woo naa sama njàqare, woor naa sama lakkuk xol, woo naa sama tiis. Laqad fuqida al malixu, dëgg dëgg ñàkk nanu ku saf xorom, ku baax ka, ku baax ka nga xamante ni xolam bu rafet baa ngay feeñ ca kanam ga, kooku ñàkk nanu ko. Àdduna ñàkk na koo xamante ni dootu ko amati ba mukk. Mu ne wama lii laa ajuudu bi sak bi damain. Mu ne man Adam, lu tax duma tabe ci tuur rongoñ? Waaw, lu tax duma tabe? Ndax doom ju baaxi nii yaakaaratuma ko, kon fokk ma sama rongoñ tuuru. Ndax wa Habilu tadammanahu darixu, Habil de tey ji bàmmeel muy dëkkuwaayam, bàmmeel tàpp na leggam ya. Man de ñàkk naa doom joo xam ne sama wéttal la woon ci mbaax, sama wéttal la woon ca jàkka ja, sama wéttal la woon ca waqaf ya, sama wéttal la woon ci dox mbokk, sama wéttal la woon ci lépp. Kon ñàkk naa sama doom jooju. Mu ne wajaa shu'latun wa laha raniinu li habiliha. Nee na jum yi ñu ngi bàyyi ko kaw asamaan di yuuxu di jooy. Maa ngi dégg ay baat yuy jooy ci kaw asamaan si di yëkkat. Lu tax ñu ngi jooy sama doom ju baax jooju di Habil? Mu ne te Qaabil kat, dof ba, ku bon ka, boroom xol bu ñuul ba, moom de mu ngay yuuxu. Lu tax muy yuuxu? Li qatli ibni nabiyi bi xeyri jurmin, ndax rey na doomu yonent boo xamante ni rey na ko ci lu dul tooñ, tooñu ko, wax ko lu ñaaw, defu ko ko. Kon nag moom matt na baaraamam wiccax yuuxu, ndax rey na doomu yonent boo xamante ni tooñu ko, defu ko dara lu ñaaw. Mu ne man Adam de, fa qalbi inda qatlatihi jarixu, sama xol góom bu rëy ngi ci boo xamante ni la ko ca def du dara lu dul rey gi nga xamante ni rey nanu ko sama doom ju baax jii di Habil. Mu ne wa jaawarana lainu wa laysa yafna aduwun la yamuutu fa nastariixu. Mu ne la ko def nag du dara lu dul suñu dëkkaale bu bon bi, suñu dëkkaale bu bon bi ñuy wax Iblis. Yàlla nañu Yàlla musal ci dëkkaale bu bon. Suñu dëkkaale bu bon bi ñuy wax Iblis moo topp sama doom ji, di ko dicté lu bon, di ko dicté lu bon, bu mu xëy rey mbokkam, rey rakkam joo xamante ni ñoo bokk benn biir, bokk benn baay, bokk benn boroom. Mu ne ay waajiri noon bii de, su dee woon ba ñu noppalu de, sant Yàlla, wante dafa fas yéene ànd ak samay sët dund ba faw.
Keroog suñu maam Adama alayhi salaam ba mu dellusee, am na lu ko metti lool, ba tax itam jooy na doomam jooju di Habil, na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jooye woon doomam ju tedd ja Ibrahim. Keroog de ba Ibrahim génne àdduna, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jooy na, waaye jooy ja nag, jooy ga àndul ak yikkat, jooy ga àndul ak yuuxu. Rongañam moo doon sotteeku ci bëtam di dal ci dënnam pour wane ni kii fi jóge sopp na ko. Moo tax bu nit génnee àdduna, lañu bëgg nga jooye ko ko moo di sa rongoñ tuuru, waaye nag yuuxoog daanoog yépp ñàkk teggin la rekk, bokkul ci lislaam. Wax nañ ne suñu maam Aadama moomu, suñu maam Xawa feelu woon na ko, wax ko ne ko: daci shakwa faqad halaka jamia bi mawtin laysa bi thamani rabixi, wa ma yugni albukaau an albawaaki ida ma almaru gayyaba fi darixi, fa abki nafsa wandil an hawaha fa lasta muxalladan bacda aldabixi. Mu ne ko: sang bi, bàyyil jooy yi, ndax ki ngay jooy dem na te dootul dikk. Mu ne ko: te maa ngi lay yëgal ne jooy dootul mën a jëriñ nit ki mukk, ndax fàddu na ci bàmmeel, dootul dellu si, xanaa kay àllaaxira rek. Mu ne ko ki jare jooy kay mooy bakkan bii la jonkonu, bëgg rek nga topp ko ba juumoog sa boroom. Jooyal sa bakkan, fexeel noo bëreeg sa bakkan, fexeel noo bëreeg seytaane, fexeel noo bëreeg àdduna ba ñu bañ laa moyloo sa boroom. Ndax maa ngi lay yëgal ne yow Adam yaay sama kilifa, waaye nag àdduna bi du kër gu ñuy beel, du kër gu ñuy nekk ba faw.
Yàgg-yàgg dañuy ñibbi. Kàddu yu rafet yooyu la suñu maam Xawa dëfale suñu maam Adam alayhi salaam. Moo tax Yàlla ni wutal soxna pour sa xol mën a dale ci moom. Waaw, waxuñu nag soxna su lay teg fitna, waaye soxna soo xam ne boo jaaxlee mu defal la, dalal la. Kon suñu maam Xawa dalal na suñu maam Adam alayhi salaam ci naqaram woowu, ndax wax nañ ne suñu maam Adam toog na lu tolloog 100 at yoo xamante ni nangu la reetaan, ndax mettit lu crime bu rëy bi nga xamante ni doomam def na ko. Waaye Iblis moom nag ñaawal na leen, ne leen yéen a nekkoon àjjana, nekkoon fay cakaay, nekkoon fa ak dund gu neex, ma añaane leen ko, ma añaane leen ko ba génnee leen ci àjjana ju yaatu ju féex jooju ak xéewalam yu rëy ya, indi leen ci àdduna bu xat bi. Tey nag yéen a ngi commencé am naqaru xol. Maag samay pexe danaa fexe ba ëllëg su ma dee dugg safara duma fa dugg man dong. Ay budul woon ak yërmande Yàlla bi ànd ak yéen, kon yow Aadam amul kenn ci sa njaboot koo xamante ni rek dana dugg aljana, ñépp safara la ñu jëm ànd ak man, maa leen bañ. Iblis laanatullahi alayhi kàddu yooyu la wax pour feddali noonoom, nooneelam ci doomu Aadama. Wax ne suñu maam Aadama alayhi salaam, Yàlla remplacel na ko doom ju baax ju ñuy wax Chiith. Mu nekkoon itam doom ju yéeme, ndax soo demee ci Xilaatu Dahab fi siirati xayril arab, Sidi Xaaji Maalik Si mu ngi fay wax ne wa kaana Chiithu wasiya al asli muntaqilan min xiiratin karami lil xiiratil karami. Mu ne Chiith ci moom la Yàlla jaarale leeruk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Looloo tax ba muy ñëw àndut ak kenn, moom dong moo ñëw, ndax leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nekk ci moom. Chiis moomu nag bi mu ñëwee moo tax suñu maam Aadama mën a fàtte Haabil. Mu nekk nag gone gi sës ci moom, mu koy wax ay mbóotam, di ko wax ay xabaaram. Yàlla itam def ci moom secret. Suñu maam Aadama alayhi salaam ne bu fi jógee Chiis moo koy donn, mu nekk prince héritier am, nekk waliyul ahd bi. Moo tax moom Chiis mooy ki nga xamante ni moo donn bàyyam bu baax bi di Adam alayhi salaam. Bi mu ñëwee moom moo takk Labuda mu di soxnaam. Moo tax nag ñu ne suñ maam Adam wàcce woon neen ci moom lu tolloog 50 saxiifa, moo nekkoon téere bi nga xamante ni Yàlla wàccee na ko ci moom. Waaye nag Qaabil mi nga xamante ni moom moo rey Haabil, moom suñu maam Adam daf ko dàq, génne ko këram, ndax dafa mooy ndigalam. Yàlla itam jëppi ko ndax rey na nit. Kon nekk na aaq ndax mooy na waajuram, nekk na aasin ndax itam mooy na Yàlla ci rey gi nga xamante ni rey na ko nit ki. Ca la dawe nag dem ci benn dëkk bu ñuy wax Adn, ci réew mu ñuy wax Yaman. Fa la nekk nag, fa la Iblis ñëw nag soppeli ko ak jëmm, ñëw ne ko: xam nga li tax ba nga jëlee sarax, sa rakk jël sarax, Yàlla nangu saraxu sa rakk, bàyyi fa sa sarax? Du dara lu dul ne ñoom safara, sa rakk ji ak Adam safara la ñuy jaamu, te yow nag mosuloo jaamu safara. Looloo tax safara mere la, jëlul sa sarax. Looloo tax safara si ñëw rek jël saraxu sa rakk ja di Haabil, ndax sa baay ak Haabil ñoom safara lañ doon jaamu. Kon nag soo bëggee nag jubóog sa boroom, da ngay jaamu safara, ndax safara mooy sa boroom. Wax nañ ne moom Qaabil moo njëkk a jaamu safara. Waaw, moo njëkk a jaamu safara, moom ak njabootam, Ndax Iqlima moom nga xamante ni itam moo doon cheikham, ñoom ñaar ñoo mujj ànd di sëy. Léegi nag ñu mujj for seeni tabala, wut seeni xalam, wut seeni filit, lépp luy xeetu instrument boo xamante ni danañ ko jëfandikoo ci wàllu musique, ñu wut ko nag di naan sàngara. Seen kër nekk kër goo xamante ni bañuñu dara, lépp luy lu bon ñu ngi koy def, moom ak njabootam. Ci melokaan wu bon woowu la ñu nekkee, di jaamu safara, di tëgg, di way, di fecc, ba ñu ngi Yàlla ngi leen alage ci jamono yonent Yàlla Nuux, ba Yàlla tawloo asamaan, gëqaloo suuf ndoxam, ci lañu alku ñoom ñépp. Mu mel ni nag am na sax ñuy wax ne Qaabil mi nit ku maanaam jëppi gi ko Yàlla jëppi taxoon na njabootam nekkoon ay nit ñu ñuul. Wante ñi wax loolu waxuñu ko lu dul rekk dañu ko wax ngir wàllu racisme, wante du xaqiqa boo xamante ni mën nga caa teg sa loxo, ndax gisuñu fenn ci Alquran fu Yàlla gënalante diggante nit ku weex ak ku ñuul, wala nit ku xonq, wala nit ku jaune, lu dul ne Yàlla def ne daal ngëneel mu ngi ci ragal Yàlla, ngëneel a ngi ci xol. Moo tax kon ixtilaaful alwaani wal alsul, maanaam li Yàlla wax ne seen wuuteeg melokaan ak seeni wuuteeg làmmiñ, man sama kéemtaan la, man Yàlla maa ko def, sama bëgg-bëgg bopp la, maa ko def, waaye du ko weex dafa gën ku ñuul. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne annaasu sawasiyatun ka asnaanil musht, la fadla li arabiyin ala ajamiyin illa bittaqwa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit ñi ñoo yem comme ba ñu peñe. Mu ne ku weex gënul ku ñuul, ku ñuul gënul ku weex. Nee na ngëneel bi daal mu ngi ci ragal Yàlla. Te itam bu ngeen delloo ci histoire, da ngeen gis ne Adam amul woon couleur buñ ko mën a jox. Mënoo wax ku weex la, mënoo wax ku xonq la, mënoo wax ku jaune la, mënoo wax ku ñuul la, ndax couleur yépp dafa daje woon ci moom. Waaw, moo taxoon ñu tuddee ko Adam, ndax al udma mooy lu tikk. Gis na ni itam ku mel ni Luqmaanul Hakim, Alquran tudd na ko, tudde nañu ko saar, mu doon nit ku baax, nit ku rafetoon ay kaddu. Alquran cité na ko, wane ay jikkoom yu rafet, wax nañ ne nit ku ñuul la woon. Yonent Yàlla Muusa, ñu bari jiiñ neen ko ne nit ku ñuul la woon. Mariyatul Xibtiya mi nga xamante ni moo juróon Ibrahima miñ doon wax léegi, te bi mu génnee àdduna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jooy, Mariya mi neneen nit ku ñuul la woon. Bilaal mi ngeen di dégg itam, mu doon muy ki njëkk a nodd ci lislaam, te Yàlla bëgg nodd lool. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg ko, nit ñu baax ñi bëgg ko, te noddukat yi ëllëg yawmal xiyaam Yàlla dana leen xarool ay martaba yu rëy. Moom Bilaal moomu nit ku ñuul la woon. Kon wax jooju day dal di dàqu. Mu mel ni suñu maam Adam alayhi salaam, ba mu demee ba ak mag jege ci moom, woona doomam jooju di Siis, mu jël xilaafa gi teg ko ci loxoom gannaaw ba ko Yàlla dogalee ba noppi. Wante wax nañ ne bi nga xamante ni suñu maam Adam alayhi salaam Yàlla dogal na mu génn àdduna, keroog nekkoon na bis bu tiis, ndax cofeel gi nga xamante ni ay doomam amoon nañ ko ci moom, ndax Yàlla daf ko def mu nekk xalifaam ba pare mu tourné def ko ab yonent ci doom yi nga xamante ni moo leen jur. Moo tax wayjur nekk na yonent ci ay doomam. Buñ la ko laajee, moo di Adam, mooy wayjur bi nga xamante ni yonent la ci ay doomam, ndax ñiñ ko yónni ñëpp moo leen jur ci ndigu boppam. Moo tax ñu ne bi mu génnee àdduna, malaaka yu bari wàcc nañu, Jibril jiite leen. Bi ñu ñëwee, bi ñu ko sangee, defar ko ba pare, sang ko ba teg ko pour jullee ko, wax ne Siis dafa wax Jibril ne ko: "Li ma bëgg daal mooy nga jiite ko." Mu ne ko: "Déedéet, doxal ca kanam nga jiite, nga jiite, ndax Yow yaay sa xalifa baay, yaay xalifaam fii ci kaw suuf. Li mu doon doxal yaa koy doxal, kon nag taxawal nga jiite ko. Moo tax Siis moo jiite way juróom woowu di suñu maam Aadam alayhi salaam, gannaaw ba nga xamante ni Yàlla dogal na ruuxam gu sell ga fàddu. Waaye wax na ne rey gi nga xamante ni rey nanu ko Habil te Qaabil rey ko, nekkoon na mettit woo xamante ni mettit wu doy waar la, mettit wu yéeme la. Ba tax na itam Yàlla dëgg na ci tëg ko bépp nit boo xamante ni dangay nekk ci kaw suuf di yàq, surtout ngay def lu grave ni rey nit. Ndax am na xeet wu ñuy wax Banu Israil, ñoom waxuma la sax rey nit, waaye dañ daan tànn ay nit ñu baax di leen rey. Daan nañu rey ay yonent, waaw, di tuur seeni deret, rey nit ci ñoom comme naan ndox. Yàlla nag ne rey nit garaaw na garaaw boo xamante ni ku ko def duñu la mën a fayee lu dul safaraw jahannam. Moo tax Yàlla ne kon rey gi ñu rey Qaabil, rey gi ñu rey Haabil tax na min ajli zalika katabna ala bani israila annahu man qatala nafsan bi gayri nafsin aw fasadan fi l ard fa ka annama qatala annaasa jamia wa man axyaaha fa ka annama axya annaasa jamia. Yàlla nee na képp ku rey bakkan mel na ni ku rey benn nit, mel na ni rey nga nit ñépp. Nee na itam ku dundal benn nit mel na ni dundal nga nit ñépp. Kon loolu day wane ne reykatu nit bi kamu rey, reyu ko moom dong, waaye reyaale na société bi yépp. Médecin bi faj nit ki itam, di ko jox ay garab, di ko dimbale ba mu wér, kooku na jàpp ne dundalul benn nit, waaye dundal na nit ñépp. Ba tax na itam bu ko Yàlla di fay, fay bu rëy la koy fay. Yàlla fonk na nit fonkeel boo xamante ni bëggul sax nit ki rey boppam, ndax boo reyee sa bopp dañ lay jàpp, dañuy jàpp ne nit nga rey.
Ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, benn waay bu nga xamante ni ñëpp seedeel nañ ko ak njàmbaar ci xare bi, muy xare di rey, di xare di rey, ba ñëpp ne kii daal ub na làmb ji. Ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi bëgg ko lool, kontaan ci ni mu doon xeexe. Waaye bi ñu xare ba xare bi jeex, Yàlla dogal mu amoon ay gaañu gaañu ci biir xale bi. Gaañu gaañu yooyu nag def ko feebar. Waaw, def ko feebar. Moom nag amul xol bu mu muñee nag gaañu gaañu yooyu, mu rocc ci jaasim, jaasi jim doon xeexe, daldi jam boppam, daldi xaru dee, ndax mettit yi nga xamante ni daloon na ko ci xare bi, te mooy gaañu gaañu yi, mettitu góom yaa tax mënu ko woon a muñ, mu daldi faf xaru. Bi ñu ko waxee yonent bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne innahu min ahli naar. Yonent bi daf ne kooku kat nitu safara la. Ñu ne ko ak njàmbaar gi mu wane ci xare bi yépp? Mu ne waaw waaw, ndax dafa njëkkanteeg Yàlla boppam. Yàlla kenn du ko reyal, dañuy bàyyi rekk mu reyal boppam. Kon xaru baaxul. Moo tax itam ñi nga xamante ni dañ leen di tuddee ay addu kalpe, ñuy dogale nit ñi di leen rey, di nangu seeni alal, Yàlla wax na ak ñoom, tëkku na leen fii ci àdduna, tëkku na leen itam àllaaxira, ndax ay yàqkat leen ci kaw suuf, mooy agresseur yi nga xamante ni alal a tax ñuy faat bakkanu nit ñi. Dafa am benn addu kalpe boo xam ne dafa jàpp benn waay. Bi mu jàppee waa ji ci àll bi moom dong, ndeysaan, ndeke waa ji Yàlla dafa dogal mu am njaboot. Njaboot tax nag muy tukki di ñëw, nekk commerçant. Ci biir loolu nag mu dajeek addu kalpe boobu. Addu kalpe bi daal di koy jàpp, summi yére ya mu yoroon, nangu alal ji ba deseetul dara, bàyyi ko muy dem. Far seytaane mën addu kalpe bi. Addu kalpe bi woot ko ba mu ñëw, mu ne ko duma la bàyyi sax nga dem, dama lay rey. Mu ne ko nangu nga sama alal yépp ba summi sama yére, te nga ma bàyyi ma dem rek. Mu ne ko déedéet, dama lay rey. Daal di koy jël yeew ko ba mu ne ngodd, fas yéene koo rey. Waa ji tinu ko tinu mu bañ. Jékki-jékki nag am benn pittaxu póol, benn piccum póol mu romb di naaw.
Waa ji daldi ne: "Yow póol mi, yow piccum póol mi romb, maa ngi lay seedeloo ne, maa ngi lay seedeloo ci sama digganteeg sama boroom ni waa jii de jàpp na ma, nangu sama alal te lewu ko. Loolu doyu ko, yeew na ma pour fas yéene ma rey. Maa ngi lay def seede ci sama digganteeg sama boroom." Waa ji addu kalpe bi daal di xaqataay, ne ko: "Yow amoo koy jàpp, koy def wéeruwaay, koy seedeloo lu dul pitaxum póol mi." Waaw, waa ji noppi. Ba mu ko yeewee ba pare, daa di koy rey. Ba mu ko reyee nag, ñu toog diir bu yàgg, am benn buur ba falu ci dëkk bi, gis ne nag addu kalpe yi bari neen ci àll bi, mu wut ay soldaar ne nañ leen jàppal addu kalpe yi nekk ci àll bi. Bi ñuy wër nag ba jàpp waa jooju, mu bokk ci ñuy jàpp. Bi ñu ñëwee, buur bi daf ko laaj ne ko: "Lu tax nga nekk ci àll bi di dogale nit ñi?" Mu ne: "Dama koy def nii rek ndax dama amul dara lu ma dunde." Buur bi ne ko: "Kon dama la bëgg a jël teg la ci ñi ma gën a jege, nga nekk ci sama wet te nga bàyyi li métier mu bon mi, ndax métier mi baaxul. Boo léegee daal danaa wax ak samay ñi may samay conseil, dana am nag place bu baax bu ma lay teg, nga nekk ci sama wet, bu may tukki ñooy ànd, nga nekk ci sama wet, ma wutal la itam solde bu baax te nga génn ci lii." Mu ne d'accord. Mu commencé ànd ak buur bi. Buur bi itam xeetu taranga bu nekk defal nag ko moom addu kalpe boobu. Ñu dem ba bis rek, Yàlla dogal buur bi, comme mook waa ji ñoo daan bokk di reer, bokk di añ, bokk di ndékki, mu nekkoon buur bu baax bu ragal Yàlla. Yàlla dogal nag benn bis ñu toog di reer, ndeke buur bi dafa toggulu woon ne nenu ko defaral tey daal yàpp picc la bëgg a reere. Ñu wut nag benn piccum póol mu duuf, defaral ko ko ba mu baax, ñu tegal ko ko ak yeneen ak yeneen ak yeneen, tabaarakallah. Waaye bi ñu tegee reer bi rek, bi addu kalpe bi toogee, buur bi toog, ñépp toog, ñépp a ngi yaru ndeysaan, yiw, ndax yiw gi nekk ci buur bi rek. Jékki-jékki rek addu kalpe bi daal di xàqataay ca kaw ba ñi toogoon ñépp jaaxle. Buur bi ne ko: "Looy ree?" Mu noppi. Mu ne ko: "Ad-dixku bila sabab min qillatil adab." Mu ne ko: "Ree bu amul lu ko waral ñàkk teggin la, te nag sama xadara bëgguma ku fi ku ñàkk teggin di fi toog. Looy ree?" Mu ne ko: "Picc mi rek moo am lu ma fàttali." Mu ne ko: "Lan la?" Mu ne ko: "Dafa am benn waay bu ma mas a, bi ma nekkee addu kalpe, dafa am benn waay bu ma mas a jàpp. Waa ji commerçant la woon, ma jàpp ko, nangu alalam, ba yére ya ma soloon sax dama ko nangu. Bi ma ko bàyyee muy dem, jékki-jékki sama xel dem ci ne daal dama ko war a rey. Ma daal di koy woolu ba mu ñëw, ma yeew ko pour rey ko. Waaye bi ma ko yeewee ba tëral ko, am na benn piccum póol mu romb. Keroog nag reetaanloo na ma, ndax daf doon seedaloo piccum póol bi naan ko: maa ngi bëgg nga seede, nga nekk seede sama digganteeg sama boroom ci waa ji, ndax mu ngi may rey te tooñu ma ko." Mu ne ko: "Keroog dama ko ree ne ko yow amuloo koy def seede lu dul pitaxum póol." Buur bi ne ko: "Waaw, alors fu ngeen mujj nag?" Mu ne: "Dama ko rey." Buur bi ne ko: "Man musuma xam ne ndeke mas nga rey nit, mas nga rey nit." Mu ne ko: "Waaw waaw, waa ji de rey naa ko." Mu ne ko: "Kon nag tey jii lanu lay rey, ndax Yàlla moo wax ci Alquran ne inna nafsa bin nafs, ku rey bakkan dañu la war a rey." Daal di koy taril aaya ba ne ko: innama jazaau allazina yuxaaribuna Allaha wa rasulahu wa yascawna fi l ardi fasadan an yuqattalu aw yusallabu aw tuqattaca aydihim wa arjuluhum min xilaafin aw yunfaw min al ardi, dalika lahum xizyun fi dunya wa lahum fi l axirati cadaabun cazim. Mu ne ko fayu gaa ñi nga xamante ni dañuy xeex ak Yàlla ak yonentam ba, di dox ci kaw suuf di yàq, nee na ñooñu bu ñu leen jàppee dañ leen di rey, nañ leen pendre, dagg seeni loxoog seeni tànk te juwaatle ko. Ñi ci reyul nit nañ leen dàq, Jël leen yóbbu leen ci beneen suuf bu bokkut ak réew ma ñu dëkkoon. Loolu mooy gàcce gi ma leen di teg fii ci àdduna, waaye yomal xiyaam daneen fa dajeeg mbugal mu metti. Mu ne ko kon comme yow nag rey nga nit, fokk ñu rey la, ndax yaa ko tudd ci sa làmmiñ. Mu ne ko nag maa ngi lay yëgal ne Yàlla ku maandu la, fi taxum pool mi moo ko seede. Seede bi nag feeñ na tey. Tey amul kenn ku mën a dox sama diggante ak yow, fokk ma rey la, ndax Yàlla ma la reyloo. Kon ngeen gis ne atte Yàlla feeñ na foofu. Moo tax nit boo demee ba jaaxle, bul wéeru ci kenn, wéerul rekk ci Yàlla, ndax doy na sëkk wéeruwaay. Mu mel ni kon Qaabil mi wax ne képp ko rey nit ba àdduna bi di tukki, dana am ca bàkkaar ba, ndax moo njëkk a rey nit. Waaw, képp ko rey nit rek, Qaabil mi dana am ca bàkkaar ba, ndax moom moo njëkk a rey nit. Wante suñu maam Adama alayhi salaam, ci génnuk àddunaam ay kéemtaan yu rëy feeñ na ci génnuk àddunaam, moom suñu maam Adam alayhi salaam. Kéemtaan yu rëy yi ci feeñ nag moo di ne keroog ay malaaka yu sell ñoo jël ci ruuxam. Xam nga Yàlla dafa séddale ay mbiram ñeenti malaaka. Wax nañ ne yonent Yàlla, maanaam malaaka bu ñuy wax Jibril, moo di saaxibul waxyi war risaala, moom la Yàlla dénk waxyu yi ak risaala yi. Mooy dem ci yonent yi di wax ak ñoom, Yàlla di wax, muy dem ci yonent yi di wax. Mikail moo di saaxibul amtaar wal arzaq. Mikail moom la Yàlla dénk taw yi ak wërsëg yi. Bu ko defee mooy ministre bi nga xamante ni moo teel Yàlla wàllu googu, waayante itam am na ñeneen ñu nekk ci suufu kilifteefam. Azrail moo di malakul mawt, moom la Yàlla dénk wàllu ruux yi. Wax nanu ne moom itam am na ñeneen ñu nekk ci suufu kilifteefam. Bu doon ne ci lu ñuy mën a jël exemple la ci àdduna, danga naan mooy ministre bi nga xamante ni tey moo yor wàllu ruux yi. Bu dee Asrafil nag, moom la Yàlla dénk àdduna bi ëllëg bu dee tukki itam, wax ne mooy ëf rek àdduna bi yëpp daal di jaxasoo, ñépp faatu, muy an nafxatul ula ak an nafxatu thaniya. Kon suñu maam Adama alayhi salaam mu ngi bokk ci gaa ñooñu nga xamante ni malaaka yi jël nañu ruuxam jëlin bu sell, dëkkal ko ci bàmmeel dëkkin bu sell, ndax itam bëri na ak seytaane ba daan seytaane, dellu na bokk ca ña nga xamante ni am nanu seen ngërëmul boroom. Mu mel ni suñu maam Adama alayhi salaam am na ak jagle gu ko Yàlla defal. Jagle yi ko Yàlla defal nag bari na, ndax wax nañ ne jagle yi bi ci njëkk moo di suñu maam Adam, Yàlla mu ngi ko bind ci loxoom bu tedd ba. Waaw, bu doon ne loxo jaadu na ci moom. Loolu doyul, Yàlla ëf ci moom ruuxu boppam. Waaw, wa nafaxtu fihi min ruuxi, Yàlla ëf ci moom ruuxu boppam. Ba ca topp itam, Yàlla moo ko bind ci melokaan wi gën a rafet, nit a dàq ñépp. Waaw, fii ci kaw suuf. Waaw, xatta malaaka yi, bind bi Yàlla bind nit moo leen dàq. Waaw, Yàlla yemu ca, mu giñ ci suuratu Tiin, wax ne: wattiini wa zeytuun wa tuuri siniin wa hada al baladi al amin laqad xalaqna al insana fi axsani taqwim. Xoola, Yàlla giñ na ci tiin, giñ na ci zeytuun, giñ na ci tuuru Sina, giñ ci Makka. Waaw, giñ na ci ñeenti yëf. Lu mu wax, giñ na ni moom Yàlla bind na doomu Aadama ci melokaan wa rafet. Waaw, kon nga xam ne Aadama loolu ak jagle la ci moom. Yàlla ko bind ci loxoom bu tedd ba, bind ko itam ci melokaan wa rafet. Waaw, giñ itam ne bind na ko ci melokaan wa rafet. Yàlla yemul ci loolu, sana ko baatu cant, ndax keroog ba ruux ga ñëwee ba àgg ca bakkan ba, ba mu tichoolee, Yàlla daf ko déey ne ko: waxal alhamdulillah. Mu wax alhamdulillah. Moo tax doomu Aadama yërmande Yàlla la gën a jege ci meram.